Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalina sayidina Muhammadin ibn Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk lislaam, Sëriñ Xaadim Njaay Basmala moo leen di nuyu baax, di leen siyaar, di leen indi tamit benn tur Yàlla wa ñuy wax Jaamixul Kubra. Jaamixul Kubra, Jaamixul Kubra nag, nit Yàlla yi xam nañ ko, wala boog sëriñi asraarkat yi xam nañ ko. Muy tur woo xam ne dafay dox ci mbooloo, day maye mbooloo, waaye nekkul ne xam nga ñu bari bu ñu nee jaamixu dañuy jàpp ne mbooloo rek lay maye. Déedéet, Jaamixul Kubra bii ma leen di jox bii day maye mbooloo, day maye bayre, day maye muhabba, day maye wërsëg muy rocaab, day maye daraja, te it day génne doomu aadama ci ay xat-xat ak jafe-jafe. Kon Jaamixul Kubra lu day waar la, mbokk yi. Bu la neexee nga jël ko moom dong, yor ko di ko liggéeyam ci, nga jublu ci jaamu suñu borom rek, lépp lu nekk ci biir tur bi rek Yàlla defal la ko. Ana nañ leen koy liggéeyee? Jaami'u la 114 la. Da ngay def ñaari rakka, ñaari rakka ngay def, rakka bu ci nekk nga def faatiha. Gannaaw faatiha nga def rabbana innaka jaami'u naas li yawma laa rayba fiihi inna Allaha laa yuxliful miixaad. Premier rakka bi nga def ko 114 fois ci benn taxawaay. Boo jógee taxaw nga jàng faatiha, defaat allahu laa ilaha illa huwa laa yajma'anakum ila yawmil qiyaamati laa rayba fiihi wa man asdaqa min Allahi hadisan, wa man asdaqa min Allahi hadisan. Nga def ko 114 fois, ñaar rakk yi jeex. Mu des nag talsam bi. Talsam bi nag fi laa bëgg a taxaw tuuti pour expliquer leen talsam. Man mi wax ak yéen, wax naa leen talsam lu garaaw la, def leen ci attention, parce que li tax day kumpa tey dafa dëxëñ lu bari. Mi ngi mel ne rek benn waay jikk jox la ab ëmb rek, ab ëmb rek, nga jël ëmb bi rek téye ëmb bi, man koo tekki fekk ci dorog mën di la jafe-jafe, man koo tekki fekk ci sax ay jaan ñu màtt la, man nga koo teppi fekk ci xaalis muy sa njariñ. Loolu mooy talsam. Waaye nag na nga fexe ba ëmb bu ku la koy jox na nga xam kan la, waaye nag nga teppi ëmb bi ba xool ko ba xam lan moo ci nekk, nga doog koo jël. Loolu mooy talsam. Léegi nag man talsam ma leen di jox 114 jaamiu bu ñu multiplier par 114 la. 114 jaamiu bu ñu multiplier par 114, xam nga 114 boo ko multiplier par 114 mooy lay jox 12 996. 13 000 yi manqué 4. 4 yooyu nag mooy arafi jaamiu: jaa 1, alif 2, miim 3, ay ndigal wëcc 4. Boo ko ci dollee mu jox la 13 000. 13 000 yooyu nag moo tax talsam bi ma leen di bëgg a jox nii, danaa ko wax ba noppi wan leen ko ci écran bi. Amul benn jafe-jafe, du def kenn dara, ndax 114 jaamiu la yu ñu multiplier par 114. Mooy talsam bi mooy lan? Kam sax sa sun xas la sun las xasa sun dana xandasin. Kam sax sa sun xas la sun las xasa sun dana xandasin. Lii mooy turu talsam bi. Moom ngay wér de 114 fois, muy 114 yoon. Turu talsam bi nag moo nekk nii. Talsam bi moo nekk nii, moo nekk nii, moo nekk nii. Talsam bi moo nekk nii. Talsam bii Moo nekk 114 jaamixo yéen multiplié par 114, mooy talsam bi. Amul benn jafe-jafe, amul risque. Su ko defee nag, bu fekkee def nga 114 nag talsam ba noppi nag, nga tekki nag yaa bunayya fi samawati wa fil ardi yaati biha Allah inna Allaha latifun xabirun, moom nga cay teg. Moom boo ko ca tegee, soo ko ca tegee mooy tamit benn yoon. Su ko defee nag nga doog a sikkar nag yaa wahaabu, yaa fattaax, yaa rasaq, ñett tur Yàlla yi ngay boole sikkar ko 811, 811 fois. Nga sikkar yaa arhamar rahimin 100, 100, yaa arhamar rahimin 100, tëje ko salaatu ala nabi boo man. Soo ko defee 41 jours, weer ak 11 fan, sa kër dana bari mbooloo, da nga am cofeel, da nga am wërsëg mooy xaalis. Ci sensé ngay daal di gis njariñ li, xam ne kër gi moom mi ngi naat, nit ñaa ngi ñëw. Am na nag ñoo xam ne bëgguñu mbooloo, wax dëgg Yàlla. Ku mel ne sama classe gi moom, wax dëgg, nit ñi rag moom yittewoo ba yittewoo benn doomu aadama, yittewoo ay nit ñi rag. Xam naa ni ñu koy defee, xam naa ni ñu koy wutee, man yooyu yitteelu ma, dëgg Yàlla nag. Lu appalo kanu morom. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon seen kër fees dell, waaye lii ma lay jox ko ci jëfandikoo ci kàttanu suñu borom, yaay puus nit ñi ñu lay xajal, insha Allahu rabbi. Kon jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.